Ak équipe digitale bi yëpp, ñoom Magui Coulibaly, ñoom Papa Jean, ñoom Cheikh Faye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Seen liggéey mu ngi rafet lool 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 ba askan wi ñu ngi koy wax. Yàlla na seen jàmm yàgg. Donc di nuyu auditeur bépp rek boo xam ne yaa ngi déglu li nga xam ne mooy RFM 94.0 ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci suñu page Facebook RFM l'officiel ak li nga xam ne moom mooy www.rfm.sn ci suñu site bi. Xalaas ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, di la béggee bu baax a baax a baax. Waaw, di la ziar, di ziar sa gaay yëpp, di leen ñaanal jàmm. Abaa, yàlla na nga am jàmm.
Ñu dox.
Ñi ngay àndal, yàlla na ñu am jàmm.
Muy dox.
Comédien yëpp, yàlla nañu am jàmm. Animateur, yàlla nañu am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nga yàgg a jël pay ci animateur yi. Waaw, jox la micro d'or.
Amiin.
Ndiaye, ñu ngi lay ziar. Mbaa sëy baa ngi neex?
Ah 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 ah.
Alhamdulilah.
Maanul ci sëyu jàmbur bi.
Dama koy laaj.
Doo ci yem. Bu doon danga ko laaj loolu rek, doo ci yem.
Mbaa mi ngi am jàmm?
Ah waaw, ah.
Mbaa sëy baa ngi am jàmm, Ndiaye?
Gisoo ko ni mu naayee Ni leer, macha Allah.
Waaw, mi ngi am jàmm. Commencé di ma dépassé.
Mel ni booy dafa mel ni boo yow dañ lay diw. Yow dafa mel ni suñu secret yëpp am nga ko yow mii.
Le petit frère de Passepartout.
Seetloo benn affaire. Lu way gàtt gàtt nopp, war naa xam ne sama lépp du ñëpp a koy xam.
Waaw, dëgg la. Waaw, yow moom da ngay jàpp sa ñàmbur.
Sëy buy neex ak naqari di nga ko yéex a xam.
Dëgg la de, dëgg la de.
Non non, kon mais ni ñu jël ko wax.
Li jotam dama rëcc rek.
Ah, dama ne ko loo xool.
Yenn booyu nel yi, nellu leer yi ñoo ko rëcc rek.
Li jot a ruus.
Waaw, daf ma rëcc rek. Yenn booy yu borom bopp yu leer yi ñoo fa ñëw.
Waa nga
Photo la ñuy photo. Filmer la ñuy filmer. Xaw ma ko Instagram.
Njaay de. Njaay de Njaay bi may jël ay photo, Njaay bàyyi na ñëpp di photo.
ko dugal.
Waaw.
Man mi ma commencé jël ay photo la may topp naa ma sarax ma sarax ma bu mu dugg de.
Dégg naa dégg naa. Non non, man kay xoolal.
Ko Njaay xanaa bu mu génnaat.
Mais mais nag booy bi ma duggee ci kër gi, daa ne wax waa gaaw bu ñàkk leen sama waaj.
Li kay day dugg moom. Oh, kii gis nga ban.
Waaw.
Ay yëfi kilifa la def. Yëfi responsable.
Waaw, lu tax mu xaar waa ngaa bu ñibbi?
Aaye nañu ay rassemblement.
Am waa ngaa bu am nañ bu mel
Aaye nañu ay rassemblement, mu woo juróomi nit.
Waaw.
Dalal leen juróomi nit nag ban boo leen woowee ñu teg nga teg table bu mel noonu faaw, macha Allah.
Aly Ngouille Ndiaye waroon nañoo waroon nañoo convoqué.
ay yëfi kilifa la. Pour?
Ab géwël nga fa woon.
Waaw.
Man doo nga takko man doo nga takkoon masque.
Waaw.
Dañoo jegente woon.
Li ana image Image boo ci gis ñaar nit ngay gis, ñaar nit ay taxaw photo.
Man te ba ma gisee lu ma xamul. ca laa Image yi Yow da ni nga doon da yaa doon filmer par kenn par kenn. Yaa doon filmer lan, mais la fa amoon rassemblement la. Waa ngaa bu ñëw nañ fa def fa rassemblement.
Ndeysaan.
Waa jëppal def fa rassemblement.
Waaw, waaw.
Waa rajo bi def fa rassemblement.
Waaw.
Garmi moo njëkk a organiser rassemblement bi.
Waaw, ñun de liñ xam dafa bari. Te bu incha Allah.
Loolu image de leen rek.
Gis nga, boo bàyyiwul sujet bi, dinaa wax ci conteneur ba jëm.
Waaw. Ay waay, ay waay, fa laa doon jëm. Ñun li ñu xam dafa bari te bu subaa boo ñëwul di nga xam ne li nga xam dafa bari.
Bàyyil wax Dinaa wax ci conteneur ba jëm Pire.
Te luñ bëgg a yàq mën nañ ko yàq. Te ñu xam fi mu jóge.
Waaw kay, te ñu xam fi mu jóge.
Ah, xam ki la ko jox.
Ak fa mu jëm ak la ca nekk.
Waa léegi jéggal leen, bàyyi leen ba mu yegg ba après demee.
Waaw.
Su après demee ngeen soog a wax.
Amul problème.
Ayca.
Waaw.
Kay man boo bañee moo xatte ci rek, bàyyil wax jooju.
Mooy nag da ngeen di waaru quoi. Koo leen xamal mu yàq. Ndiaye. Il faut ngeen xam ni seen grand frère laa nag quoi.
Ah waaw.
Man dama jamay jaar ci xalaas bi rek pour dem war te ba gis naa temps yëpp ay jasneer laay sol te waxoo ko.
Barke sëñ, yaa ngi sol lu rafet.
Te heure bu ko ab kii Ndiaye solee ko.
Dama am faiblesse am, dama am faiblesse am, dama am faiblesse Ndiaye, dama complexe Ndiaye.
Danaa la joxi Getzner, xam nga fu muy jugee? Bazin BK Gold.
Voilà.
KSS.
Waaw.
Trading, waa kër Serigne Saliou.
Waaw.
Ñoo ko indi ci tabaski bi.
Waaw.
Bazin BK Gold 160 centimètres mooy double bi.
Double.
Démb jox nañ ma, jox nañ passe partout.
Ñoo ngi feeñ ci télé bi.
Jox nañ aba ak kii baan.
Feeñ
Yow ak technicien bi, naa la indil sa bos. Te di wax waa Sénégal yépp, gis nga baan.
Ba pare.
Nañu ko bàyyi xel ci tabaski gi.
Ba pare boo ma Li may sol boo ma ko joxee, xanaa kon li may xeeñ yi yaa ma koy jox.
Bokkut ak benn.
Waaw.
Muy parfum de classe BS.
Waaw.
Parfum de classe BS.
Ah.
Ñëpp a ngi koy dégg ci rajo bi. Dégg ko mu ànd ak xalaas.
Déjà.
Am na góor, am na jigéen. Te li ci gën a neex mooy amul fan laa ko mën a jëlee, fan laa ko. Démb Omar Dieng dama ko cee ñamal, mu ne ma commandel ma. Am na góor, am na jigéen. Marché boo dem mën ko fa am, parfum de classe BS.
Am na solo.
Mais occasion car également. Ñoom dafa am lu am solo lu ñu indi. Muy wàllu GP. Képp ku am yóbbante buy dem wala buy ñëw, nga bëgg a xam fu GP di jóge.
Waaw.
Télécharger application bi.
Nan?
Occasion Car ci Apple Store wala Play Store. Mais également wàllu livraison. Fii ci Dakar. Wàllu livraison ci Sénégal.
Waaw.
Kenn mënu leen ci. Livraison bu gaaw, rapide, fiable, Wóor.
te wóor. Du bokk ak livraison yi nga xam ne da nga leen di yónni dibi ñu jël ci ay kii ñu ciy coppati ba keroog ñu
Ñam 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 leen xool.
Ayca.
Ah.
Ñam dinaa leen jox numéro bi nga xam ne it ku leen bëgg a jot, mën nga leen caa jot.
Waaw. Njaay.
Ban.
Yàlla na réew mi am jàmm.
Amiin waay.
Amiin yaa rabbi.
Na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Njaay, sama jarbaat bii dafa réer ca Touba. Ndey Saar la tudd, doomu Awa Faal.
Dëkk ci Touba, ngir Yàlla ku ko gis rek nga dimbali ñu ci. Ndey Sarr, la fille de Awa Fall.
À Touba.
Waaw, ca Touba, ku ko gis nga woo Umu Fall. Ci 77 441, waaw, 03 36, 441 03 36. Ndey Sarr sama jarbaat la nag, kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom.
Dëgg la.
Door ñu ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Di ne ñëpp am jàmm.
Dafa mel ni fi ñu Fa ngay yeggali.
Mais démb Njaay. Voilà, démb am na fu ñu newoon ci wàllum miraas. Waxoon naa la nag dossier bi dafa tàng jër.
Bala ngay dem ci miraas mi.
Waaw.
Ma wax la leneen lu ko gën a tàng. Xalaas Express.
Waaw.
Xam nga technicien Aliou Ba.
Waaw.
Tey da doon xëy si.
Waaw.
Ba ci rond point Sips bi, nañu moytu rond point Sips bi.
Sip si genn.
Ay 4 heures du matin.
Waaw.
Embouteillage am fa, chauffeur bi toog di xaar.
Waaw.
Am ku ñëw dugal loxoom ci oto bi.
Waaw.
Këf téléphone am.
Waaw.
Daw.
Waaw. Téléphone Aliou Ba mii.
Waaw.
Benn Aliou Ba xanaa doo ngànnaayoo jaasi.
di bàyyi ma yeggale.
Mayel kii ngay gànnaayo jaasi. Arme blanche noo ko yore dox.
Waa ji këf téléphone bi.
Waaw.
Yàlla nattu ko.
Waaw.
Mu këf ko di daw rek, téléphone ba wadd.
Ah.
Benn tata gis ni kii dafa sàcc, tata bi di ko tiital.
Waaw.
Daw jub si ko.
Waaw.
Mu bàyyi fa téléphone ba dem. Waa ji wàcc ñëw for téléphone bi.
Waaw.
Woote ca.
Waaw.
Jébbal ko borom.
Waaw.
Léegi nag ki def loolu Waaw.
Aliou Ba mii.
Jibi Ba.
Waaw.
Mooy chauffeur tata ligne 25.
Ligne 25, waaw.
Ak receveur am madame Ndaw.
Madame Ndaw.
Waaw, def nañ jëf ju rafet.
Waaw.
Ñooñu moom émission tey bi ñoom ñoo ko moom moom.
Waaw.
Ne ci ñëpp jàngee nag jub.
Waaw.
Dafa am solo.
Dafa am solo.
Ne ci ñëpp jàngee. Sàcc du métier.
Du métier.
Ne ci ñëpp jàngee.
Ni.
Rond point Sips bee.
Waaw.
Nañu koy moytu.
Waaw, loolu yàgg na fa moom.
Voilà, nañu koy moytu.
Rond point Waaw.
Rond point Sips. Heure bu mu mën di doon. Ku fay jaar na nga ko moytu.
Njaay, looloo Njaay, rond point Sips ba muy ñàng boobu jógee goo ngaabu, man jógee guma Pire. Rond point Sips ba muy ñàng ngaa boobu Njaay mii ma nga ngaabu.
Man Dominique laa juddoo.
Waaw, fa nga juddoo, man Derklé gii laa juddoo.
Mais ban Mais ban li doon am ci mbedd mi.
Ma xam nga. Waaw.
Te ñu toogaat lu yàgg amatu fi woon. Mu gëj fi am, mu ngi fi commencé di amaat agression.
Waaw.
Mu ngi amaat ci mbedd mi bu baax a baax a baax.
Musu fee jóg.
Mais wàññeeku woon na.
Mais an kay temps couvre-feu bi amatul woon.
Waaw, mais waaw. Temps couvre-feu dafa Déedéet, couvre-feu moo war.
Donc ban wool sa gars yi. Wool sa gars yi, wool ministre de l'intérieur mu am ñu mu bàyyi ci mbedd mi.
Voilà, dama ne gars yi mënuñoo ne fu ne. Mënuñoo génn nag. Couvre-feu moo war di am ñàkk.
Bàyyeegul ci état bi ba léegi.
Mu ngi ci état bi ba tey.
Su ma doon liggéey état bi, sama oto accidenté joxuñu ma beneen ma bàyyi.
Non.
Non, loolu nag motif la nag.
Loolu dina ñëw.
Ah waaw, déedéet, loolu motif.
Non, mais loolu dina ñëw, xam naa ne gars yi ngi ci yow.
Ma bàyyi.
Ah.
Non.
Mais kan, man damaa xamul kan laay waxal.
Dossier yee bari.
Ah.
Yi ñu war a lijjantee bari.
D'accord, man damaa xamul kan mooy sama kilifa ci état
Jël sa oto def ko véhicule de fonction. Di liggéey mu yàqu, bërëngu, accidenté, sow tuuru ca mu moxoñoo. Ña ngi ko doon defal toog di la seetaan. Ah, man de ku ma cof ma wadd.
Naa la jox lettre de démission bi.
Koo koy jox?
Nguy Njaay.
Man ñi def ma ak yéen nen.
Waaw, bàyyil ma jox ko Nguy Njaay rek.
Nañ dem.
Njaay, démb ñëw nañ fi.
Yaa ngi woon ci lu am solo de, bàyyi suufu si lébu yi baan, génnal ci lébu yi Ndakaaru yi.
Déedéet, du man maa dugg ci ñoom de.
Maa ngi woon ci agression gi de.
Loolu waaw.
Ak alkaati yi.
Waaw, déglu ma.
Homme de tenue yi faaw ñu génnaat ci mbedd mi, pas ñu génn nañ doon génnee, mais faaw ñuy rond.
Couvre-feu moo war di am chaque 2 mois. Ñu jàpp couvre-feu vendredi, samedi, dimanche.
Ay check point man laa gën a nangu ko couvre-feu.
Dëkk bi gën nga couvre-feu Xanaa xamul Couvre-feu bi dafa jàpp nit ñi fi mu ne nii sax ba léegi nii ñoom nit ñi seen yaram mi ngi ci couvre-feu.
Ay check point.
Waaw.
Xaw ma ndax seetlu nañ nit ñi.
Non, bëggatuñoo génn dem fenn.
Taxawaalu gi bareetul. Te soo xoolee couvre-feu bi mu amee, dëkk bi da doon naay, air pur nga daan noyyi.
Oto yi dawuñu dara dawul.
Oto yi Daw, dëkk bi yaatu, neex, xam nga.
Xam nga lu nekk da nga ciy jànge. Indi nañu couvre-feu.
Waaw.
Biñ ci njëkk a seetlu au delà de liñ ci doon wut.
Waaw.
Muy xeex corona bi.
Waaw.
Gis nañu ne accident yi wàññeeku na. Gis nañu ne insécurité bi wàññeeku woon na. Waa, mais li nga jàpp mu jig la, pourquoi nga koy bàyyi? Nañ ko continuer. Même bu dul affaire corona ak ay masque ak ay yooyu.
C'est ça.
Te yooyu sax mi ngi fi ba léegi.
C'est ça.
Kon kay man gisuma vraiment raison wu ñu war koo bàyyi.
Ndiaye.
Loo def ñëpp ne gonga. Nga teg ko ci suuf.
Ndiaye.
Ah.
Ndiaye. Nañ dem ci élément bi. Dégg naa sànq ci sa wax, sa xalaat bi am ko ci wax lu am solo. Am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne bëgguñu état bi réussir ci corona gi. Su nit dee dañuy toog fañ toog kontaan. Bëgguñu nguur gi maanaam réussir xeex bi ñuy xeex ci corona gi, am na ko ko wax.
Mais état bi tamit Mais état bi tamit li ñu jàpp mu baax, ñoom tamit war ñu ko bàyyi tamit.
Mais loolu dëgg la.
Ban
Man mais c'est que parce que dafa am ay yàqkat. Maanaam loo jàpp mu baax la, dafa am ñoo xam ne ñooy manipuler population bi, di leen manipuler ci mbir mi, di yàq seen xel. Ay feebar bi amul ak dañ leen di lii ak sa maanaam di yàq daal liggéey bi.
Mais ñun faluñu ñooñu.
Waaw, mais faluñu ñooñu, mais xam nga tey jii Sénégal yàq fi moo fi gën a yomb defar fi.
Ah, mais ñoom dañ leen a fal pour ñu defar.
D'accord, dañ leen a fal pour ñu defar, mais Sénégal yàqkat yi Ñu ëpp defarkat yi.
Te nii nan dem fee miraas.
Ñu dem ci li ñu bëgg a yàqu ba pare.
Lii nii démb lañ ko tàmbali. Nee naa la dossier bi dossier bu tàng la. Benn famille la boo xam ni seen waajuru jigéen dafa génn àdduna. Bàyyi fi kër. Bi mu fi bàyyee kër gi, waajuru jigéen wi ñeenti doom la am. Ñett ñu jigéen ak kenn ku góor. Kenn ku góor kooku nag, jour ba mère bi gaañoo le, woo nañ kilifa yi, taaj leen, ñu ni dañ leen di miraas, ñu ni kër gi dañ koy jaay jox waa ji wàllam. Waa ji dafa laaj wàllam, ni leen man Cees laa ne, dama fa am jabar ami doom, dama nekk ci ay difficulté, bëgg ñu miraas. Miraas bi ñu calculer ko, mu ñu war ko jox 16 millions. Nee na ma yëkkati nañ 2 millions jox ma, mu desel ma 14 millions. Boobu ba léegi ñu ngi may dawloo, te man dama sonn, je souffre, dama am njaboot, jox leen ma sama xaalis. Bi ma woowee contact loolu, man ko nag da nga may jox numéro sa sœur yooyu, ma wax ak ñoom, ndax mbirum rajo la. Ma woo sœuram yi, woo taaw ba laa woo taaw ba, wax ak moom, yónnee ko li frère bi wax. Man ko nag ginnaaw doomi kilifa ngeen. Je pèse très bien mes mots. Lépp lu jàll xalaas, yow xam nga ni def naa ci médiation ba pat avant muy jàll. Ndax waa kër Aba génn nañ kër gën leen doon bëgg, gën leen bëgg xawa xalaas. Génn Waaw, kër ga fañ jógee ko gën a fañ jógee ko gën a baax.
nañ fu baax, am nañ fu baax. Sant Yàlla, am nañ fu baax.
Fañ jógee ko gën a baax. Dégg nga de, génn nañ. Léegi nag ma woo bu taaw ba ni ko tey ngeen a woo seen frère bi, ngeen waxtaan ba juboo, yéen a bokk ndey ak baay, ngeen jox ko li ngeen jox ko, li fekkee li mu wax ni moom ngeen ko yoreel, ngeen jox ko ko, te ngeen dem ak seen kër jàmm, ni ñooy ay nit yu bokk ndey ak baay, duñ dem tribunal bay dem rajo. Ñoom ñoo ne ma ñoom lii la wax, ñun lii lañ wax, teg sooy teg nga teg. Ñoom ñoo ma ko wax de. Man leen tee moo bañ a egg rajo, ñun ma tegal, daal di délégué seenum caat, caat ma wax.
Tegal kon.
Léegi nag caat ma wax ne démb lii moo ci toppoon, déglu.
Duubul caabi la fi bàyyi na yenn saa yi bu tilimee ñu nettoyé ko ko. Dara am néegam, caabi mi ngi ci poche am. Këyit yi mu la dugalal nii. Dañ toog waxtaan, biñ toogee waxtaan. Mais miraas bu am day am PV. Biñ toogee waxtaan, d'accord ci kàddu, ndax dañ ne alalu yaay ñëpp dañuy yemale képp. Ñi naan ñaar la ñuy jël, ñi naan nangam, ñun ñu ne d'accord ñu, kon ñu yóbbu ko ci yoon tribunal, waaye duñ ko jox ñaar, duñ ko jox genn li mu bëgg, duñ ko ko jox. Wala mu ñëw jël ku ne jël sa néeg ñu dëkk si jàmm. Moom mu ne kër gi taxaw fu mu dem wane ginnaaw ne kër gi la bëgg ñu jaay ko, ñu torox nekk ci mbedd sax wàll. Ñun suñu yaay liggéeyul woon loolu. Percevoir plus de 400 000, 400 000 francs salaire. Moom ñun ñi jigéen ñun ñuy toggantu ay restaurant, ñi di jaayantu ñawantu ñi, moom waroon na ruus, moom ne mu ngi ñëw fii ci yow di ñu boole. Waaye rafet na nag ma leeralal la ba mu leer. Ami Cheikh bi ñu wax 2 millions, joxu ko 2 millions kese de, te Ami Cheikh yërëm moo tax de. Nee woon naa ko yaa ngi koy jox sa xaalis bi ñu PV bi ñu dara, bu ko jox dërëm. Mu ne Ami Cheikh waaw man sama Ami Cheikh ne ko man bu dul la sax bu ruus naa nga nekk ci ay jafe-jafe. Ba tabaski bi 2 millions 500 la ko jox, 500 mille maa ànd ak moom sama oto, ñu ànd ak gaare. Ami Cheikh def tap bind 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 reconnaissance de maa ko témoigné, te bu la neexee susu baa Ami Cheikh jox ma ko, ma yónnee la ko pour nga am lu gën a leer, nga xam ne kii di waxkatu dëgg. Kon bu mu wàññi sa 2 millions 500 yi ko Ami Cheikh avance. Te ba ko Ami Cheikh di avance, moom moo ne Ami Cheikh man sama wàll te mooy am terrain bi pour te dire li indi jaayam digganteem ak Ami Cheikh. Dama am terrain Thiès, bëgg ko tabax te bëgguma ñibbi si Ndakaaru. Léegi tegg leen ma man li ma am ci kër gi, nga jox ma ko, ma tabax sama terrain Thiès. Ami Cheikh na ma comme que xam naa ko, da nga ko jox mu def ko ci poche am, lekk ko benn yoon, na ma wan terrain ba mu jënd fan la nekk, ñu jox ko xaalisam mu dem tabax dëkk ak njabootam. Lii mu tàmm jikkoom la ci moom. Gis nga góor gi ko lewee këram googu mu dëkk 5 at a ngi nii fayu ko, lu mu teg da ko teg ci magie at sëriñtu at wax ju ñaaw. Kër ga mu dëkk 5 at fayu borom kër ga, na wax turam. Kon lii muy doxalee àddunaam, moom am na ci droit mu doxalee ko àddunaam, waaye man tam ñun ñi ay sëram, wax dëgg Yàlla ban am nañ droit ñu éclaircir la, parce que danga ñu envoyé message, te message bii nga ñu envoyé message bu rafet la, ndax bu la neexoon nga def ko te doo ko doon jàlle dara, ndax bari na fi. Kon ñu ngi lay wax jaraaboot, di la wax jërëjëf, waaye def naa la en grosso modo li nga xam ne mooy waaye si wax ak yow. Ñun d'accord nañ, na ko dóor, na ko génnee, amul benn problème. Ñun d'accord, sàccuñu, fenuñu, miraasuñu, demuñu tribunal, defuñu PV, defuñu dara. Lii daal moo fi jot a xew, moo tax ma la doon leeral la lii am. Jërëjëf Ndoye, jërëjëf. Waaw, PV bi mu bind, bi mu bind ci kaw reconnaissance dette bi, moom moo ko créé boppam, ñun binduñu ko de, parce que xaalis bi kenn joxe ko 2 millions global. Xaalis bi 1 million la ko sama sœur bi njëkk a jox, joxaat ko 1 million, joxaat ko 500 000, muy 2 millions 500. Te ba léegi ñoom dañu waxoon dañuy dem ñun ci yoon, ñun kaat ñu toog wax lañ koy war a jox sama sœur bi, jox ko ko, parce que prix bi mu bind moom d'accord ñu ci ak moom.
Dégg nga.
Famille bii nga wax nii, ñu ne kuy seen baay?
Nu mu tuddati? Bassirou, Serigne Bassirou Diagne Marème Diop, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Waa mais ñoom bala ñuy sori.
Waaw.
Mënuñu woon seet ci ginnaawu kilifa googu.
Waaw.
Ci tur bi mu am.
Waaw.
Ci yu baax yi mu fi nekkee woon.
Waaw.
Ci lu rafet li mu fi daan def.
Looloo gënoon nag.
Ci diggante yu yàqu yi mu doon defar par respect pour mémoire seen baay boobu tëdd.
Voilà, looloo tax.
Mënuñu woon a góorgóorlu ba nëpp nëppal yii ba mu bañ a génn, wax ma sax mu dem ay tribunal ak i rajo de, mais mu bañ a génn ca kër ga.
Looloo tax man leen woon. Ma waa ji Bi ma waa ji contacté, ma woo taaw ba ni leen tée ngi na fóot mbir mi póotum biir.
Bàyyi kilifa la ñu am de.
Réglé ko Non, ku góor ki.
Mais dafa am keneen ku ca wax ci ñoom. Waaw.
Parce que am na ay kilifa may fax rek, am na ay kilifa yu mag a mag a mag a mag yu ma woo ci dëkk bi, pour que ma bañ a continuer affaire bi, xool nu ma koy defee. Mais nag auditeurs yi nag ñoo ma leen gënal. Dama leen a digoon ni leen tey dinañ ko yeggale. Mais am na ci yeneen bomb yoo xam ne waa ji wax na ko. Bomb yooyu dinañ ko teg, ma leen di conseiller nen régler affaire bi, régler problème waa ji balaa yooyu mu wax yu garaaw yooyu mu wax yooyu xam ne solu tubéy mu bañ a génn fii ci ñu régler ko, parce que comme ndax li nga wax yow, ñu déglu waa ji.
Man de xuloowuma, xeexuma, waxuma wax yu ñaaw. Dama la wax rek ne rek waajur bu jigéen dafa génn àddina, bàyyi ay fi kër. Ah, ñu waxtaan suñu famille, ñu war ko miraas, ñu miraas ko ba trouver terrain d'entente, ñu avance ma 2 millions, dese ma sama 14 millions. May wax, ñu taxaw di xaste, di wax ay wax yu ñaaw. Ku tudd tudd miraas nag, ñu bëgg dal sa kaw, bëgg laa rey. Man dëkkuma ci kër ga, dëkkaanu ma fa, sama yoon nekkul ci kër gi. Kër gi moom caat moom moomu di wax moom mooy caat di Fatou Mbaye Diagne, moom moo fa dëkk ak njabootam. Jël kër gi def restaurant am ci kaw, jël ay doomam dëkk fa ak ñoom ak jëkkëram. Moom moo dëkk ci kër gi, moom ak jëkkëram ak ay doomam, te dëkku fa woon. Fu nekk luwee na fa, ñu génn ko. Jël kër gi yàq ko yaxet, suul fa ay yu kenn xamul. Jamono fan yee passé dañu gas kër gi dafa sulli ay bopp golo ak ay bopp lu kenn xamul. Ñoom ñu tax takku tikk taxawal nit ñi, sonal nit ñi witt, jël kër gi def ko restaurant. Taxi yi di gaare guddeeg bëccëg, rentrée sortie bi 2 heures du matin, 3 heures du matin, boo fa demee oto yaay gaare di dugg. Ñu nekk ci lu leen neex ni kenn du wax. Te man may benn bu góor, ñoom ñi ñetti ñetti yu jigéen. Li ma wax am naa ci droit wax ko. Dañu war a miraas kër gi, ku nekk li nga ci moom nga jël ko. Def nañ ko, avance nañ ma 2 millions, desel nañ ma 14 millions. Ku makki moom duma wax ay waxam parce que moom day jaay affaire grande dame, affaire drianke, am ay or, ay teraanga, ñëpp xam. Sénégal ne nit ñi xam li ñuy wax, xam li ñuy def. Dama ne la Fatou Mbaye Diagne boobu mooy caat, nit ñi xam nañ ko. Boutique ba ca biir kër ga 80 000 lay fay par mois, mu koy lekk, joxu ci kër dërëm. Dañu wax ci loolu, dañu wax ci loolu. Suñu yaay kër gi mu fi bàyyi ñoo ko moom. Dee dañu lay miraas, ñu ne kenn du miraas, di reyanteeg nit ñi, di lekkanteeg nit ñi, di toroxal nit ñi, di sosal nit ñi, di waxal nit ñi lu ñaaw, te nit ñi am ay njaboot. Ni ñoom ni ñu amee njaboot, man noonu laa amee njaboot. Ni ñu amee ay doom, noonu laa amee ay doom. Wax ju ñaaw nag, ah, du fa mu jëm la dëkk de, fa mu jógee la cosaanoo. Ko daal yàq na kër ga yaxet, moom yàq na kër ga yaxet. Te kër ga ñu fa dëkk Awa Njoon juru ci kenn. Ay xale yu jigéen yoo xam ne xamoo fu ñu jógee, wat seen bopp yi, ñi di la romb sol ay culotte yu bon, takk ay ceen seen tànk yi, di telli telli kër jàmbur. Kenn du wax ba 4 heures du matin, kenn du wax. May laaj sama wàll ci kër gi, dañu war a miraas kër gi, ñu ne waruma wax, dama war a noppi, dama war a noppi, waruma wax. Lu tax may noppi, waruma wax te may benn benn bu góor? Baax na, merci, jërëjëf.
Njaay mi ngi noonu.
C'est que man yu mel nii, dama ci dul mën a wax.
Waaw. Waaw, fa compliqué.
Xam nga li wolof naan, mais nañu ko jéem a lijjanti.
Waaw.
Comme yegg si na ba fii.
Waaw.
Nañu góorgóorlu ba leneen bañ cee topp. Gis nga ban. Alalu àdduna da koo jarul. Te chaque jour dañuy gis nit guy wax naan yàlla nañu yàlla may mujj gu rafet. Mujj gu rafet tekkiwul nga dund am teraanga, màgget, ami doom, dee bàyyi leen fi pour yow sax mujj rafetul de. Bari na fii ci réew mi ñoo xamante ne ji bu mu gàcce bu ne dog nañu ko fi. Effacé wu la ñu defoon, am lu dul jeex te kenn xamu leen ba yàlla def ñu xëy faatu. Njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw, chaque jour ñu dégg leen ciy tooxi.
Ñoo leen vilipender.
Loolu moo dul yoon man nag.
Moo tax nag loolu it ci mujj gu rafet la bokk. Ñii ñi ngi gàkkal seen deru baay.
Ak seen deru yaay.
Te seen baay, wayu rafet la fi bàyyi.
Waaw. Liggéeyu ko fi de. Liggéeyu fi lu mel ni.
Liggéeyu ko fi. Boo bokkee fenn fi, da ngay moytu lenn li.
Waaw. Waaw, Njaay, man nag li ma leen di conseillé, waa ji baax na, waa ji ku bon la, def na nangam ak nangam, yooyu yëpp amul importance.
Waa ji li muy réclamé ku ko moom?
Moo ko moom.
Non, ci kum jóge?
Seen yaay.
Waa léegi moom, na def na seen yaay dem liggéey te baag lii ak jigéen ñi.
Waaw. De mais ne doonoo diine.
Naa la benn affaire, gis nga caat bi li mu wax.
Non, non. Waaw.
Jigéen heure boo weranteeg moom, perte.
Waaw. Waaw, déedéet.
Caat bi même waa ji mën naa am dëgg de.
Waaw.
Mais dafa am fa yow du egg, fa yow egg du man egg fa.
Ay kilifa woo nañ ma ni ma waa ji ci boppam li mu wax dëgg la, waaye dafa war a bàyyi, dafa xam ne war a xam ne ay sœur la am. Ma ni leen man Xawma waa ji, xawma sœur yi. Li ma wax mooy Yàlla nee na ku dee nañ ko miraas, kenn ku nekk ñu jox la la nga moom, ku ne dem jàmm ñu ñooy. Suñ bëggee jàmm nañ jox waa ji wàllam, ku ne jël sa wàll nga
D'accord, mais comme nanguñ koo jox wala am na leen lu ci laxasu.
Waaw.
Na leen bàyyi. Xanaa moom waa ji xalaatul woon sœur yi nekk ci tolof tolof mu jël alalam jox leen.
Dëgg la, gis nga Njaay, problème bi suñ ko réglé wul, Yàlla tere, Yàlla na yeex, waa ji bis bu dee ay doomam ñooy ñëw, histoire bi day gën a Day gën a jóg.
Du yegg foofu. Non, du yegg foofu, du yegg foofu. Ñoom nañ ko régler en famille quoi, nañ ko régler et puis wut jàmm.
Voilà.
Et puis ñu xam ni ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lépp rafet. Parce que tamit li ñuy fii xëccoo ni yëpp duñu ko yor éternellement. Mën ngaa xëccoo ba nu jox la. Wala kii laaj nga bañ ko jox, doo fanaan yow. Donc Yàlla rek a xam. Nañ ko rafetal.
Voilà.
Ñu xool ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, xool li seen baay def ak li seen ndey liggéey dem bàyyi ko fi, ñu xam ni ñoom it dañuy dem bàyyi ko fi. Donc na rafet rek quoi, na lépp rafet. Ñu dem xool yi Allo Président, après ñu dem ci émission bi nga xam ni moom mooy yëngal réew mi. Ayca nan waaw.
Occasion.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Rey poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaamb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Nga papa dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay. Kay xewal la yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar ak ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Jët lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi bu jooy noppi bu jooy kilifa nga kilifa da jooy noppi naa.
Lii lan la? Ah léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippi leen seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com foofu lay xewee.
Tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop.
Maa ko wax.
Diop, Diop kaay teemaa ne yow Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee laa wax.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn doon fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a topp doo xar mi.
Dinaa ko ko jox.
Modou Lo 14e victoire. Modou Lo.
Am colla, am colla, am colla, jàpp tànk bi, am colla.
Dana ko mbot. Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee quoi.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni. Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté, arrêté, kaay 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 kaay. Kor Joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Tan moom tan doom doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene bandi yow.
Jóge li nga dem ba ma ne ma def la fi kaj tool yi.
Doy.
Doyul.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa
Bay ba tan bay ma. Sëñ ko mu jël sama yaay ko ñoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Ngay dugg mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Eh bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi mu yar kar bi mu yor kar bi oye xam naa.
Bay day xam. Xam nga ren ko démb.
Bàyyi mboq mi laa wax rek.
Waaw waaw waaw, bàyyi na bàyyi bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
Ñun bu ñuy lekk ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Eh. Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti vaar Sénégal.